Jërë ngeen jëf. École bi tëjooni buntam, tey la koy tijji. Journal Bés Bi Le Jour nañu ubbite école gi tëj na boppi parents d'élèves yu bari. Li mu bind mooy rentrée scolaire bi saf na sàpp ci parents d'élèves yi, ne ci diggante inscription bi, fourniture yi, yére yi, ba ci transport bi, léppi dépense neen la. Ne boo jëlee benn élève, la ca parent di daj di ko ca dépensé ngir mu mën a dem école dina mat lu mu gàtt-gàtt 50 000, 250 000. Mu di ay dépenses yu fi ñu ñëwee baaxul, ndax dafa ñëw ci jamono joo xam ne boroom kër yu bëri seenu nafa nee na pëng ndax fête religieuse yi fi jaar. Ci xët mu njëkk Bés Bi Le Jour, ndénkaane benn baykat bu fay xam le ne li mu jële ci ay toolam loolee lay tayle ngir ay dooma mën a am ay fourniture yi ñu jànge. Journal Tribune mel ne ku naan ñu askan wi ak coono bi ñuy dund, moo xam ci dépense école yu bari la, moo xam ci wàllu dund gu seer gi la, wala ci inondation yi, loolee lépp ku ci yaakaar état bu Sénégal ngir mu saafaral la ko, xalset nga làmboo sagaru saako, ndax Amadou Ba akub gouvernement am taluñu leen, démissionné nañu bu yàgg. Politique bi la ñu gën a tal jamono ji. Macky Sall mi ngi gàddu loxob Amadou Ba mi ab candidat fu ne mu dugg fa ak moom naan gaañi waajaangi. Ci jamono jooju, Tribune nee nañu réew mu mit mi ngi bëgg a yóbbu àlaaxira góorgóorlu yi, ñu sàggane askan wi, soofantal seeni soxla, bandone leen. Ca diwaanu Ziguinchor rek, Tribune mi ngi ñu fay wax 52 école yoo xam ne kenn mënu faa jànge, école non fonctionnelle ndax melokaan wu bon. Tàllalu ma leen samay loxo ngir ngeen jàppale ma, waaye yéenay samay loxo yi ma war a jàppee. Ay kàddu la yu ñu mën a jàppee ci kàddu yi Amadou Ba yi mu yëkkati keroog samedi ca palais ba. L'Observateur mi ñu ko wax mi ngi ñuy xamal ne président Macky Sall moo convoqué woon secrétariat exécutif national bu APR keroog samedi ca palais ba. Tegal na fa gaayam yoon wi ñu war a jaar suñu bëggee seen candidat bi di Amadou Ba gagné élection yi ci premier tour ba. Ndaje moomee mu woote woon moom président Macky Sall di secrétariat exécutif national bu APR, Source A mi ngi ñuy xamal yenn yu fa xew. Bokk na ci li Macky Sall ne waa këram yi: 2012 ba tey musuma tànn nit def ko sama directeur de campagne ci élection. Directoire de campagne la mës di teg, te moom laa bëgg ngeen doxalee ko ci élection présidentielle yi 2024 yi. Source A xamal nañu it ne ci 10 délégués régionaux ak ñeent yi Macky Sall désigné ngir parrainage yi, amul ci ñoom kenn ku ci bokk ci Parti socialiste mbaa ci AFP. L'Observateur ne ko moo tax it jur na ñëggi-ñëggi xol ju rëy ci biir Benno Bokk Yaakaar. Waa AFP ak waa Parti socialiste dañoo gis seen bopp ci ni Macky Sall doxale. Ñu dox ci Pastef, dem ci Enquête dina kay mi xëy di dox ci waa Pastef ba woon. Yéenekaay bi nee nañu ginnaaw bi ñu taxawee xaati goñ ne seen candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi du doon kenn ku dul Ousmane Sonko, ñoom ñu ko waxoon dafa mel ne seenum xel a ngi dellu si, ndax gis nañu ñu bari ci ñoom ñu luukum luukumi demoon ca Direction générale des élections wuti ji fay fiche de parrainage. Candidat yu bari yi ñu dégg ci seen biir, Enquête dina kay mi ngi laaj ndax du ay pexe yu ñu teg ngir bañ ñu teel a xam kan mooy seen plan B. Walf Quotidien nañu li mu xam ba xam ko daal mooy ñoom waa Pastef, yoon wi ñu jël ak seen candidat yu bari, bu ñu ko wàccul, li dal waa Benno Bokk Yaakaar ci candidature yu bari moo leen di dal. Waaye Yewwi Askan Wi ak ni ñu bëgg a doxale ci présidentielle yi, ku nekk ci ñoom bëgg a fel sa yoonu bopp, bëgg a samp sam dënd ne candidat nga. Le Mandat nee nañu ñoo ngi def Amadou Ba teyguñu ko, ñoo ngi koy xàllal yoon wi. Loolee jebbi ci Yewwi Askan Wi, Point Actu gis na ne mooy bëgg a tóor tóor ci biir Taxawu Sénégal di waa kër Khalifa Sall. Coup de froid moom la journal bi nemmeeku ci diggante Khalifa Ababacar Sall ak Barthélémy Dias, ba di ñu wax ne conflit d'agenda mooy li ko waral. Ku war giléem ba wàcc ko, Wolof yi nee nañu loo warati dafay gàtt. Li gudd te jeexagul mooy li sub candidat yi bëgg a bokk ci élection présidentielle 2024. Ne Soleil national mi ngi ñuy xamal ne tolloo gam nañu xaat ci 126 candidat. Benn ci yooyu les candidats di Serigne Mboup, moom la journal li Quotidien xëyee ci xëtamu njëkk. Serigne Mboup, maire bu Kaolack. Serigne Mboup, candidat ci élection présidentielle 2024 yi, nee na yéeneem mooy doon président de la République bu Sénégal, jiite réew mi, ndax mën na ko ney jaar-jaaram may na ko ko. Mu ne it moom Serigne Mboup, li Amadou Ba bëgg moom la bëgg, yamu rekk ci jiite maire bi, waaye dafay jàngale. Mi ngi xamle moom Serigne Mboup ne ay élection mënee su ko gañe ci tappale. Tappale yi ñuy wax ne moo am ci ministère des Sports ci xaalis bu fond force Covid 19 bi, enquête ba ca waa DIC di Division investigation criminelle doon def la ñu ca gis, moom la Libération xëy di yeggale ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkk L'Observateur, xibaara nga fa beneen buy xët xol. Ubbil yéenekaay bi. Ci benn terrain nu bu nekk ca Joal, fa la ñu gis benn weenu jigéen bu ñu dagg, dugal ko ci siwo, bàyyi ko fa.
Touba ak RFM ubbite l'école bi ngir jàngalekat yi tey jii ci altine ji la, 2 fan ci weeru octobre 2023. Sëriñ si war a dellu fileeg ndongo yi topp seen tànk bu keroog 5 fan ci weeru octobre 2023. Waa mairie bi ñoom di conseil départementaux yeeg liggéeykatu collectivité territoriale yi daal di delloo buum ca boy boy ga, grève 5 fan yeneen yu ñuy tàmbali altine tey jile. Façon ko yéene dakkal lu mooy ñu ne dañoo daal di gis kilifa yi doxale nanu diggee woon ak ñoom. Bokk na ci am ndaje seen digg premier ministre Amadou Ba. Bu keroogee 13 octobre it nas nañu marche ci Sénégal yëpp di marche nationale. Ancienne piste bi ci Ndakaaru, préfet bu Ndakaaru xam leen ni lañu fa jógtee biig ci wàllu kon jële fa yenn sancaan yi dañu koy wéyal ngir kaaraange askan wi. Am na ca léeg-léeg ay saay-saay fa daa làqu ci bërëb yenn yi di songi askan wi ca dara warlu ko lu may rek ni ñu ko waxee sañce gi ci anam yu dëppoowul ak yoon moo waral kon opération désencombrement yooyu ñu jóg ci ca daana wéy. Fàttali ni am na ci it ñu nu fa yëkkati ñu daan daan seen doole, ñoom di mécaniciens yi, yóbbu nañ leen ci Diamniadio, wutal leen fa 15 hectare. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro.
Waaw, ñun mbootaayu jàngalekat bu ñuy woowee UDEN dañoo jaaxle, te jaaxle bi dara warlu ko.
École dafa ubbi te ku nekk xam na ne Koumpentoum tey jii manqué na ay jàngalekat. Daan na manqué ay jàngalekat gaa, mais ren dafa gën a creusé wu. Li ko waral mooy affectation ci mouvement national bi. Enseignants yi ci bëri dañoo compétir, génn département bi, dem ci yeneen i gox, te loolu du lu gën ci njàngale mi, parce que tey ji bu jàngale doyut, multigrade dina bëri. Te am na école yi nga xamante ne sax tey jii école bu quatre cours fekkente ne benn jàngalekat moo fa nekk wala kenn nekk fa, loolu autorité ba fa nekk sera obligé jël fii enseignant coppati fële boole fële, te loolu dana jafe trop pour mën a jongler ba mën a matale ko ci école yi. Moo tax ñuy lancer appel ci autorité yi ñu jéem a ut pexe ci loolu noonu, sinon kat ren moom njàng mi ak njàngale mi mën na sooxe ci fànn boobu au niveau de Koumpentoum. Beneen aspect bi mooy di ñaax suñu mbokku jàngalekat yi, di leen woo ñu fexe ñu rejoindre ñoom ñëpp seeni poste, incha allah. Di leen tamit ñaanal année scolaire jàmm ba lii ñuy xaar si ñun mooy mission bi nga xamante ne dafa diis lool waaye bari barke it. Yàlla kattan na leen leeral seen xel ba ñu mën ko motal.
Nekkoon Moussa Sané, secrétaire général Union démocratique des enseignantes et enseignants du Sénégal, ci ubbite l'école bi ngir sëriñ si di jàngalekat yi tey jile. Ndongo yi ñoom 5 fan ci weer wi, le 5 la ñuy daal di dellu ca classe yi. Ci fànn woowee waajal gi ñeel ubbite l'école ab ren bi 2023 2024, seen émission Penco ci kanam tuuti nañ ci wéy di ànd ak njiital coalition éducation pour tous les Goxbal si, waaye it Mouhamed Moustapha Diagne mi yore wàllu formation éducation, formation communication ci ministère de l'éducation. Liggéeykat yu collectivité territoriale ñoom wéyal xeex bi 120 waxtu yeneen i grève, ndax dañoo gis ne daal kilifa yi lañu war la woon ak ñoom, rawat ne diggé bi ñu gisee premier ministre antuwul. Àjjuma it nas nañu ab dox di marche. Seen porte parole Ndiaga Diop ak Ibrahima Diamé.
Waaw, dañuy continuer grève bi. Voilà, ñu ngi am lu ñu mel mooy conséquences yi nga xam ne moom la grève bi causé, n'est-ce pas, ci veille ouverture des classes bi nga xam ne moom la ñu tëgmal. Ah, ñu si am lu ñu naqar lool lool lool, parce que ñun ñii ay parents d'élèves lañu, te wax dëgg yàlla ña ñëpp ay soxla këyit pour dem inscrire, waaye ñu ngi si am lu ñu naqari lool. Waaye nag nekkul ci ñun, parce que rencontre nañ suñu ministre de tutelle Mamadou Talla, mu amoon promesse bu ferme bu mu ñu tegoon suñu loxo ne suñ premier ministre la ñu recevoir pour ñu mën a régler problème bi définitivement, muy question augmentation salaire yi nga xam ne liggéeykatu maire dañ ci am cër. Waaye boobu ba léegi le 31 août 2023 la ñu rencontré woon nañu bu ñu jógee màggal Touba rek, incha allah dinañu daje ak premier ministre. Mais jusqu'à présent donc amuñu dara loo xam ne ñu ngi ko teg suñu loxo. Moo tax ñu war a wëyal grève bi octobre, muy semaine bi yëpp dañuy tëj maire yi. Donc yemuñu foofu, dinañu def assemblée générale bu mag a mag boo xam ne nii dinañu invité secrétaire généraux central syndical yi nga xam ne fa lañu bokk. Ñoom aussi dañu ñëw jàppale ñu ci grève, ci assemblée générale boobu, ci gunge ñu pour que ñu gën ñu mën dégg. Bu ñu fa jógee nag dem marche nationale bi nga xam ne le 13 lañ ko prévoir.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Kilifa yeeg la ñu jógtee ne opération jëm ci yëkkati ña sancee na mu leen neexee ci site wi di ancien ñanga ca dimanche ji daal dinañu tàmbali li nga xamante ni mooy doxal gi ci it dañu koy wéyal bu nu sukkandikoo ci préfet bu Ndakaaru di Mor Talla Tine. Ñu teewlu kook sunuy naatango yu Télévision Futurs Médias.
Waaw, mën nañoo jàpp ni daal mbir mi tàmbali nañ ko ci ay 2 heures du matin, parce que équipe yi ci lañ commencé déployer wu, surtout waa gendarmerie. Ñoom bi ñu egsee, am na liggéey bu am solo boo xamante ni def nañ ko fi. Mooy ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi woon ci biir béréb bi te ñu xayma leen daanaka ci 80, jël nañ leen, dugal leen ci ay bus, yóbbu leen fi nga xamante ni moom mooy site bi ñu leen war a accueillir. Te foofu aussi may xamale ni site bi dañ ko waajaloon, lépp luy matuwaay ñu jël ko, ànd ci ak services sociaux, mooy action sociale, AEMO ak waa direction de la famille, pour que seen nekkin foofu nekk nekkin bu mucc ayib. Bi loolu weesoo, donte Jël nañ ñooñu yóbbu, mais ñu ni nañ gën a vérifier waat, xool ba xam kenn nekku fi balaa engins yi di ñëw. Bi ñu defee loolu nag, ci la engins yi, mooy bulldozer yi ak yooyu, commencé liggéey bi. Daanaka fekk mu ngi nekk ay 7 heures, 8 heures du matin. Te boobu ba léegi, comme ni ngeen ko nemmee ko, liggéey boobu mu ngi wéy. Te tant que mbir mi jeexul moom, bu laajee suba ñu ñëwaat ginnaaw suba, parce que ndigal bi nga xamante ni jot nañ ko si suñuy kilifa te mu méngoo ak jafe-jafe yi nga xamante ni site bi daan na ko jur. Parce que fan yee ci ginnaaw gis ngeen ni am na ay groupe yu fi daan génne dugg ay gox yu mel ni Batrin, Cité Avion, Mamel, di fa def ay ñaawteef ba ñi dëkk ci béréb boobu doon ko ñaaw. Mais dafa fekkoon ni mu ngi woon ci suñuy programme, parce que comme ni ngeen ko xamee, kaaraange pour mu mët dañoo war a xeex lépp loo xamante ni ay dëkkuwaay la yoo xamante ni méngoowul ak li norme urbanisme digle.
Mu nekkoon monsieur le préfet bu Ndakaaru Mor Talla Tine ci opération yëkkati ñenn ñi sance ci ancienne piste bu Mermoz. Ñu fàttali ni ci yëkkati gi bokk na ci mécaniciens yi fa sance woon, ñoom dañ leen daal di toxal yóbbu ca Diamniadio, baaxee leen fa 15 hectare fii ci Ndakaaru.
RFM
Sport. Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi lay fay, Assane.
Bismillah.
Nu door ak footballu sourds-muets yi nekk ci Coupe du monde. Defaat nañu geneen jaloore, ndax benn équipe footballu Sénégal ci xeetu tàggat yaram football bu mënti nekk musuta woon dem demi-finale si Coupe du monde. Ñoom def nañu nu mel. Bu ñuy fàttaliku, ñoom noo njëkk gagné Coupe d'Afrique ci footballu Sénégal. Ba nu ko defee rek ci lay daal di yëfi daal di tijjiku, maanaam nu soqi woon mu jik nu. Defaat nañu geneen jaloore, ndax démb dañoo qualifié ci demi-finale lu Coupe du monde bi am foofu ca Malaisie. Dañu ca daan équipe bu réewu États-Unis 1-0. Souleymane Bara Fomba ni programme bii la nasoon ak gonem yi ba nësaxal ca ñii di waa États-Unis.
Dañu nekkoon match boo xam ne match bu compliqué la ak waa États-Unis. Mu nekkoon match boo xam ne dafa metti woon trop si ñaari équipe yëpp. Mais nag ñun li ñu raté si occasion encore dafa bariwaat. Mais xam nga rek, match quart de finale dafa xaw a compliqué. Moo taxoon ñu doon pousse di pousse di pousse ba première mi-temps bi mënu guñu woon dugal dara. Mais nag deuxième mi-temps bi ñu joué 20 minutes ak juróom, ci laa def benn changement donc ci kaw attaque bi. Donc 5 minutes après rek ñu dugal. Donc bi ñu dugalee nag, après dañu commencé maîtriser jeu bi, mais nag après di raté. Mais xam nga coupe dafa xawoon metti, parce que quart de finale Coupe du monde moom, c'était pas facile pour qualifier en demi-finale. Mais ñi ngi sant ñëpp, di sant Sénégalais yëpp ñu nekk ci diaspora bi ak ñu nekk ci dëkk ba. Di gërëm tamit le président de la République, monsieur Macky Sall, bi nga xam ne moo tax ba ñu yegg fii ñu yegg si, parce que moo ñu jox les moyens pour ñu ñëw fii. Donc tamit di gërëm tamit presse sénégalaise bi, parce que dañu accompagner boobu ba léegi. Tey fu ñu toll nii, ñoom bokk nañ si ñu fi indi. Kon tey victoire bi, man ñoom laa koy déjee.
Mu ngi noonu kon, nu koy ndokkeel di ko gërëm ci loolu. Ñu jàpp itam ci yeneen quart finale yi, Ukraine moo daan Iran 3-0, Japon duma France 1-0, Allemagne dañu ko génne ci wàllu série de tirs au but 4-3, Égypte ko génne. Kon demi-finale yi jàpp nañu Sénégal Ukraine ñooy daje, ndax daje woon nañu si phase de poule ñoom ñaar, ñu tembo, ñu daal di war a kon daje bi yoon ngir teqali ko. Égypte war na laale ak équipe bu Japon. Footballu Sénégal itam, naka la ñuy waajalee ñoom waa Jàmbaar ndorteelu championnat Sénégal bi war a tijji fileeg ñaar ci ay bés? Ñoom ña nga ca di ko liggéey ak seen ay tu ci tànk. La sabab loolu nag mooy dafa am ci lim bu toll ci 17 joueur yu nu jaay. Ba tax na nag ñu daal di jëm ci seen ay tout tànk ngir taxawal équipe bu war a mën a jongante championnat ren bi. Youssouf Bodian jot na jàkkaarloo ak kilifay Jàmbaar.
Jëloon ñeenteelu place Ligue 1 saison bi passé, Jàmbaar dina door saison bu bees bi ak daanaka équipe bu ñu soppi bu baax, suñu sukkandikoo ci manager am di Aliou Touré.
Presque perte nañ 17 jours, ñu ngi renouveler effectif bi. Ay xale yu ndaw lañ jël, ay xale yoo xam ne 15 ans, 16 ans lañ am. Ñoom tey ñoom ñoo nar a tàggat seen bopp, xool lu ñu mënee tey. Li ñu leen di jàngal ci semaine, suñu gars yu xarañ yi nekk ci centre ba la ñuy liggéey ci centre bi, li ñuy def chaque semaine, nan la ko xale yi di appliquer ci week-end bi. Instant ñi ngi ci loolu. Donc renouvellement presque total la ci effectif bi, parce qu'on a perdu pas mal de joueurs. Te loolu la ñuy ñaanal xale yi. Li Saër Seck doon wax chaque année mooy tey rendez-vous bi xale yi am seen diggante ak seen avenir, loolu li gën a important Jàmbaar que nga jël championnat bi wala nga jël Coupe d'Afrique wala nga dem CAF.
Jàmbaar mbébétam soppeekuwul, maanaam jëfandikoo championnat bi ngir mën a développer ay joueurs yi nga xamante ni ay ndaw lañu. Su ko defee ñoom it ñu mën a dem bitimi réew daani seen doole. Waaye taxul Jàmbaar su mu nee def dara ci championnat bi dina ko def, suñu sukkandikoo ci manager bii di Aliou Touré.
Ambition bi mooy lan? Xale yi li ñu leen tàggat ci semaine, ndax dinañ ko appliquer. Waaw, compétition la nag, suñu mënee am dara dinañ ko dem jëli, mais ñun on se fixe pas de limite. Suñ ko mënee dem jëli daal dinañ ko jëli, suñ ko mënul dem jëli tamit dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan, xar suñu tànk tubéy pour dem jëli ko, incha Allah.
Ci bëccëg bu njëkk Ligue 1 bu Sénégal bi door le 21 octobre, Jàmbaar dina ñëw ci Ndakaaru ngir jongante ak US Gorée.
Fubalu tubaab ya ca Angleterre dinañu jeexal seen juróom-ñaareelu journée. Chelsea tey ji bu Nicolas Jackson mooy dem fekki Fulham. Ci Italie moom, Fiorentina mooy jongante ak équipe bu Cagliari. Monza laaleeg Sassuolo. Torino dina jongante ak waa Hellas Vérone. Si footballu jigéen ñi tam, démb ca France seen championnat ba, jongante ba nag buy gën a mag si jigéen ñi foofa doxoon diggante Paris Saint-Germain ak Lyon. Paris moom moo fekki équipe bu Lyon ba noppi dóor ko. Lyon nag moom dafa mel ni rek ku nennu Paris Saint-Germain si wàllu jigéen ñi, ndax fu nu dajee rek mu duma ko jàll ci.